Ki ci war a topp mooy soxna si nga xam ne rahmatullahi alayha moom la ñu jagleel bis bi. Ñu bëggoon a jëkk tuuti ci ab dundam rek, wane moom itam naka la jikkowoo jikko yu baax yooyu nga xam ne moom lañ doon waxtaane, naka la ko doon ci waajuram bu tedd ba. Ki ñu koy defal mooy Cheikh Abdourahmane Faye.
Ab dongam ñu ngi nuyoo ci turu njabootu Sëriñ Abdoulaye Al Hakim gépp, rawatina ci turu njabootu dongay tarbiyey Sëriñ Abdoulaye Al Hakim. Di wax na xam naa sama jataay fii moom dana jommule ci ñi xamut dëgg-dëgg mbir mi, waaye ndax wuute gi ay daraja, waaye nag du jommule ci mbirum Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Moussa Ka da wax ne yaay fekk waaye njorondaay nga ful ko fal ko boole ko ki gaay. Daraja jooju nag la ñuy barkeeloo ca du fi jóg mukk feek teel bi mi nga am pas-pasu topp sëriñ bi ci xol bu sell ak pastéef, faw mu lay yéegal ci foo xam ne bokkut ak fa nga bàyyi ko. Loolee feeñ na tey jii fii, ku ne xam ne du sama place, waaye nag jërëjëf Sëriñ Abdoulaye Al Hakim, jërëjëf Sëriñ Abdoulaye Al Hakim, jërëjëf Sëriñ Abdoulaye Al Hakim. Di santaat bu baax a baax a baax, di xam le ne tamit mbirum sëriñ bi tamit waxtu wu ne nga ci gis ak yéeme, ndax lii bi sëriñ bi ne daa bëgg gannaaw dama dëkkoon ak soxna si jaxasoo moom yàgg ak moom diirub li muy nekk Sëriñ Abdoulaye Al Hakim, daa bëgg lu ca bari, daa bëgg buñ mbooloo mi te ma ñëw wax na ma gise woon mu doon ko doxee ci biir kër gi. Bu waxee loolu ba noppi bis bi ñëw ñu indi baat bii ñu indi muy mat mot li kóllëre, loolu day mel ne kon sëñ bi kenn xamut lu mu doon, ndax dara génn ci mot li kóllëre. Mot li kóllëre googu nag moo ma dul may ma génn ca tudduma Sëriñ Ousmane Lo moom sëñ Modou Issa, sëñ Modou Lo Issa, ndax ca kër ga laa ko fekk mu jaxasoog sëriñ, mu jaxasoog soxna maam Bousso bay benn, ñu bokk benn, ñu bokki pas-pas bëgg sëriñ bi ba mu jeex. Ma xam seen diggante tamit xam-xamu biir boo xam ne wóor na ma ne ku ne jaxasoo naa, ku ne jariñ na sa moroom ci liñ séq ci sëriñ Abdou Hakim, njariñ loo xam ne Yàlla ak jëmi sëriñ bi rek a tax. Ca gannaaw ñun ñi nekk àdduna yi dund ñoo umpule ñoom, waaye ñoom ci koo ci woon gannaaw mu tàmbali dégg la ngay def ak a wax. Kon tey jii soxna Maam Bousso noo ngi rafet njort ne jataay bii ma ngi koy teewee. Kon nag bu fi teewee ni mu demee Baye Ousmane ne ci jataay bi ba jóg te tudduñu ko, loolu man yaakaar naa li safaanu matala kóllëre boobu lay bëgg a nuru. Kon nag jëmmi soxna si nga xam ne moo tax sëriñ bi waxam ma ne naa ci waxi kàddu, jëmmi soxna si moom sunu borom da koo defal tawfeex yu toll ne ay way juróom waajal ko mu soog a ñëw Nasru. Wàccaay woowee nag yàqu ca dara, yàq nag nu lu taxoon way jur ya waajale ko wàccaay woowee dundal na lépp kemt lay kattanam. Ndax soxna si bi mu ñëwee Nasru, li ngay njëkk a xàmmee jullit bu dëggu ci nga koy njëkk a gis. Soxna si ku fonkoon julli la, ku fonkoon alxuraan la, ku fonkoon xasida la, ba am xasida yoo xam ne dañ ko koy jagleel. Ku fonkoon tamit nag dongay tërbe yii ma tudd di leen dimbale ci lu leen di may ngërëmul Yàlla. Mboolem dongo yu fa newoon ñoom ñëpp ëmbaloo nañ ko kersa goo xam ne mënuñoo séq ak soxna si lurut ñëw nuyu siyaare ne ko ñaanal ma ngir rek melokaanam mu sell wu mel. Lu waay jaaxle tamit ca daara ja wala nga bëgg ko, faw nga fexe ba mu dugg ne nopp soxna si. Te nit dafay ñëw ñëwati fa ne ko ah la nga ma ñaanaloon kat suñu borom def na ca tawfeex ma ñëwaat, moo tax ma ñëwaat. Loolee nag mooy wane ne kon yàqut pas-pasu waajur ya. Li ma la waxee ne ni la amee woon lislaam noonee la fonk woon alxuraan ak xasida ak yare ko ak njabootam tamit nag. Ñun sama morom yépp ci kër soxna Bousso nga ma sa nga xàmmee soxna si daa génn, ana di mun a daa génn, xamuñu ko woon, daa dem barab sàngama daa fi nangam. Yaroon nag njabootam ci lislaam yarin woo xam ne ku ciy waxee yow day ñëw ba sëgg di la déy. Waaw, boole ko sutura su ma sëkk nag, soxna Maam Bousso léppam sutura la, léppam sutura la. Du def lenn loo xam ne boo ko déggee da nga ci am loo naqari.
Sunu borom defal ko taw feex ju toll ne bi mu ñëwee na suru fekk fa soxna Maam Faati tamit, bépp cër boo xam ne nit dana ko jiitoo ci kër mu yeyoo ko, jox na ko ko ba mat sëkk. Waaye nag soxna Maam Bousso tamit seet cër bi mu seet cëram ci Sëriñ Touba, def ko ne muy sëriñ Abdou Hakim mu nekk ci wetam rek. Lu mu mën di doon, bu xamee ne soxla ko ne sax mooy ñëw wuy si ko, waaye du ko xaar muy ñëw. Bu ñu amee loo xam ne ñoo ko war a def si kër soxna Maam Faati, soxna Maam Faati ay jug fekk ko. Loolee di doxiin woo xam ne mooy delluwaat ca yar boobee nga xam ne ay waajuram yaroon nañ ko ko. Bi may jóg rek la na ma mbaa la ma benn sama metu mbokkum dongo ne ma mbaa doo nu fàtte nun dongay tërbiye yi. La nga ca war a wax de mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gii fi ne nan nu ñaanalal soxna Maam Bousso, sunu borom dolli ko aw yiw, dolli koy yërmande, dolli koy njëggal ci barsàq Muhammadiya. Loolu nag noo ngi koy sàkku képp ku fi ne ñaanalal nu ko soxna Maam Bousso. Nit la woon koo xam ne ku tegu la ci lislaam, nga xam ne jikko yi jullit yépp soxna Maam Bousso matale woon na. Man nag sunu borom dafa defoon mu def ma nituk boppam. Li tax sëñ Abdou mii tànn ma, ma ne naa ci wax, daanaka lu mu mënoon di def wala mu di ko wax, man la ciy jiital, man lay yónni ci sëñ ba, man lay wax nangam, lu mu bëgg wax man la koy wax. Waaye doon nit ku am sutura koo xam ne lenn lu jëm ci sutura soxna Maam Bousso du ko def. Ba mu ñëwee rek daa daal di samp jàng daara alxuraan, goneem yëpp moo leen jàngal. Képp ku ci weesu jàng wala daa nga mu jël téere di la xamal say farata, li nga xam ne moo la war bala nga caa àgg. Nii la yare njabootam gépp. Ñii nga xam ne ñoo topp ci gannaawam di soxna Mariama Gueye ak soxna May, ñooñu tamit bañ ñëwee sunu borom defal ko ci taw feexi, def ko kilifa, def ko soxna May mi nga xam ne daa bokk ak moom baay, da koo jël def ko muy way juróom ci kër gi. Soxna Mariama tamit jàpp ne moom mooy Baay Faalu kër gi léegi, ba lépp lu man di doon doxinu Baay Faal rek la cay def. Lu ñuy def sax danaan dama koy def ñaari yoon ngir man maay seenu Baay Faal. Wala lu mu yëg loo xam ne ñoo ko war a def, mu ne defaale naa leen ngir doon seenu Baay Faal. Jooju tawfeex la sunu borom defaloon soxna Maam Bousso ca kër ga. Ba képp koo xam ne ci magi sëriñ, ci sa magi sëriñ bi la, ñu ci bari tudde nañ ko ay doom ngir rek melokaanam mu sell. Nit ku am maanaa la, koo xam ne boo doon wax ay mbiram mënta jeex ci bis, waxantumaa nag ay waxtu. Ba bi digganteem ak sëriñ bi tamit mu doon nit ku amuk taalibe, nit ku sellaluk taalibeem, sellal aw doxin ak sëriñ bi tamit. Soxna Maam Bousso musta génne ci néegam bi war a jëm kër sëñ ba di yóbbaale aw daal ba ci buntu kees ga, musta am. Saa yu jigéen ñu ne ko wuyul sëñ bi, wala moom moo am soxlaam ca kees ga, fa ci néeg ba lay bàyyi daal yi ba ñëwaat, du génne daal yi mukk, ngir rek war ma jum joxoon sëriñ Abdoulaye Lakim. Ñoo bokk benn baay, waaye nag taxut moom ab ta xamewut woon boppam ak soxna Maam Faati moomee ak ñun gone yi. Te ñun ñi nga xam ne ñoom la nekkoon di dongay tërbiye, ku ci ne jariñ na la lu doxal sa mbir sa diggante ak sëriñ bi. Kenn kum ci mas a jàkkaar lool ci waxul la lu lay may ngërëmul Yàlla amut. Wax tu mu mën dem cig jub rek, cig jub rek. Boole jullit yépp na ñuy benn. Doomam xàmmewu ko kam yar, kam yar xàmmewu ko kam yarut. Ñëpp li nga xam ne loolu la lislaam wax rek, nga xam ne ñëpp dañoo war a doon benn, moom noonu la doon doxe. Ku ne rek la lay jariñ lay wax ci yow, waaye bu ca noppee am tuyaaba rek, loolu génn ci. Sunu borom defal ko tawfeex ji mel ne mook sëriñ Abdou Hakim dañu ñaari duppiit. Yàllay kese rek lañ, yàllay kese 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 rek lañ. Soxna Maam Bousso lu Yàlla génn génn ci, amu ci soxla. Ndigal yii fii xew yépp, lu ci xew, saa yu agsee ci moom, ca saasa la koy jëfandikoo. Saa yoo fa ñëwee, loo mën di bëgg ci bokk ak lu mën doon, lam lay wax rek mooy loolu amuñu ci ndigal. Loolu di taalibe goo xam ne ku dëkk ak moom, ku dëkk moom ràññee ko. Moo tax ma ne sëñ Tuubaa ci moom kenn xamul lu mu doon, ndax maanaam mbooleem soxna Maam Bousso, mbooleem koo xam ne mas ngaa dugg kër sëriñ Abdou Hakim am fa ñaari fan, buñ la wooyee laaj la ci soxna Maam Bousso, da mën nga caa wax jikkoy jullit yoo xam ne, jikkoy taalibe yoo xam ne da maanaam dana doy sëkk. Daa mën naa ne man dëkk na maa moom, jaxasoo naa moom, doyloo woon na ma, waaye soxna Maam Bousso li ma ci xam li ci ñëpp xam, muy doonu mus jullit bu wér a wér a wér, doon taalibe bu wér a wér. Da nga xam ne day mel ne kon li ma waxoon ne la ko way yure waajale fàttiwu ca dara, kon day mel ne indaale na bayit yooyu sëñ bi wax ci ne murid saadiq, ndax bëgg na sëriñ bi ba mu jeex takk, te du ko laaj ndigal benn yoon nag, te lépp lu mu ko digal tamit du ca linkaat dara, nam ko ko digale rek la koy defe.
Te bëgg koo bëgg bu may tudd sëñ Ousmane damay da looloo tax ma di ko tudd, ndax dafa mel ne suñu borom da leen a boole bëgg gi bëgg sëriñ Abdoulaye Hakim ba ku ci ne maanaam dégg maanaam am ngay jafe-jafe yoo xam ne sa moroom ci ngi ci waxtaanal ba loolee dañ lépp di njariñ te jëmmi sëriñ Abdou rek Hakim rek maanaam bokk bëgg rek tax nga xam ne soxna si kon ko moom li nga xam mooy ab jullit la boo xam ne buy dunduk taalibe goo xam ne lépp la ko way juróom yi waajale woon yàqu ca dara. La ñuy def nag mooy ñaan sunu borom ci barkeb sëriñ Abdou Hakim moom doon liggéeyal sunu borom defal ko ay ngërëm, defal ko ay njëgal, defal ko ay yërmande ca barsaxil muhammadiya. Lépp loo xam ne ab taalibe maam nekk na ko ci kërug sëriñ ba am fay ngërëm, soxna bu sa boole na loolee ci lépp lu ma ci wax nag li waxkat yi wax rek du ma nettali lenn loo xam ne du lu dul la ma gis dégg ko xam ca loola rek laay wax. Loolu nag mooy jullit gu sell gi, mooy taalibe gu matale gi, mooy ni mu def ay jullit yëpp ñuy benn, ñoom ñëpp la yemale, amu ci xaaj, amu ci xaaj ak seen. Ku ci ne la lay jariñ sa digganteeg borom la lay digal, ku ci ne la lay digal sa borom sa digganteeg sëriñ bi rek la. Nii la dunde dundem bi. Ca li may wax ci li tax sëriñ Abdou Hakim def, sëriñ Abdou Khadre def ko man 3 at 4 at la ma sëriñ soxna bu sa yitoon na sunu teqalikoo wuñ ba bi mu may tàggu di dem ci yoon wi nga xam ne ci la sunu borom wàccee dogal ba. Kon nag lii day mel ne kon sëñ Abdou Khadir moom it mataleel na wëllëre digganteem ak soxna si. Moo tax tamit ma tudd ci sëriñ Ousmane Lo ngir bëgg lépp rek maanaam ñu bokk ñu niñ ci yaakaare njariñ ñu bokk ko jariñee. Kon nag la sunu borom deele ci képp kuy matale wëllëre yàlla na nu ko defal te dollil na soxna si aw yiw, dollil na ko ay ngërëm, dollil na ko ay teraanga ci barsax Muhammadiya ci barke sëñ Tuubaa Cheikh Abdou. Xëy na wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Kon xam naa li ci des kalimatu Cheikh Abdul Qadir. Waaw, sëriñ bi de sa kàddu moo ci.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen di nuyu. Nuyoo bu tedd bu sell bu teey boobu, nuyoo bu lislaam, nuyoo boo xam ne suñ boroom moo ko tànnal jullit ñi. Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bala ñoo def dara ñu jéggalu rek suñ kilifa yi teew, ñu yëkkati kàddu bi seen kanam. Waaye kon ñu delluwaat ñaanaat ndigal ci kàddu yi. Sëriñ Siidi, ñu ngi ñaan ndigal ci kàddu yi ñu bëgg a yëkkati. Sëriñ Cheikh, ñu ngi ñaan ndigal ci kàddu yi ñu yëkkati. Jubluwaay bi ñu fas yéenee liggéeyal ak Cheikh Abdul Qadir ak soxna Maam Bousso ngir liggéeyal sëriñ bi. Suñ yëngu lépp, suñ yitte jëpp ci bis bi, loolu moo ko laytaaye yéene jooju. Kàddu yi sant rek lay doon. La ci jëkk mooy ñu ngi sant suñ boroom tabaaraka wa taala, nga xam ne ci coobareem ak kàttanam ci la lii amee. Waaye di sant sëriñ bi ci fàggoom ak barkeem ci lañu mën a amee lii. La ca dolli ko di sant bokk yi fi teew yépp. Kon kàddu cant rek lañu yëkkati, waaye dama am tuuti rek loo xam ne bëgg naa koo def muy tuuti ay jàngat ci li Seex Muusa doon waxtaane mu jëm ci matal wëllëre. Ma am tuuti lu ma ci ay dégg-dégg ak ay gis yu ma ci am yoo xam ne Sëñ Abdul Qaadir da koo jëmmaloon lool. Moo taxoon ma tànn aayaat yooyu nga xam ne moom la Cheikh Ababacar mi doon jàng. Cheikh Abdul Qadir Liñ doon waxtaane niñ ko jëmmale néew na lool ku ko jëmmale matal wëllëre. Buñ delloo bëgg koo nataal nu mel, mën nañoo wax ne dafa bokk ci boroom xel yi xellu. Nit ku ne boroom xel lay tudd, ñu fekk ak njunoon dabu ko, nañu ci Yàlla musal. Waaye boroom xel moom boo ko waxee, jullit ba ca la bokk, yéefar ba ca la bokk. Waaye boroom xel mi tax may wax nag, kooku ab jullit képp ko mën a doon, waaye du jullit ñépp sax ñoo ko mën a doon. Sëñ Abdou Khadre ci boroom xel yooyu laa ko boole. Mooy li suñ boroom di junju ci Alquran, tudd na ko fu baree bari, muy ulul albaab ji muy wax léeg-léeg. Sëñ Abdou Khadre ci ulul albaab la bokk. Bari na ayat Qur'aan yi yoo xam ne bu ko suñ boroom tudd lam koy daanele loola lay wax, ñooñu lay junj. Bi muy tagg ñi nga xam ne dañuy déglu wax, seet la ca gën a rafet ñu topp ko, dafa leen di meloon ne ñooña ñooy ñi Yàlla gindi, waaye mooy boroom xel yi. Boroom xel yooyu nag moom laa tudde boroom xel yi xel, nga xam ne lu yenu maanaam lu ne boo leen ko waxee seen xel nangu ko, fu ñu gis dëgg itam seen xel nangu ko ak fu mën a jóge. Sëñ Abdou Khadre ci ñooña la bokkoon. Moom la suñ boroom wax ne, moom waxee ñooñu la wax ne ulaika alladina hadahumullahu wa ulaika humu ulul albab. Ayaat yi nga xam ne moom la Sëñ Ababacar ubbee itam suñ boroom da ko caa tudd. Ba mu waxee ne afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa a'ma innama yatadakkaru ulul albaab. Ñi nga xam ne ñooy fàttaliku suñ boroom ci buñ leen ko fàttalee, waaru ci buñ leen waaree, suñ boroom nee na ñooy mooy ñi boroom xel yi. Waaye waxut boroom xel yépp. Kon boroom xel yi faw ab jullit lay doon, waaye du jullit ñépp sax ko mën a doon. Sëñ Abdou Khadre nag boole woon nañ ko ca, Yàlla boole woon na ko ci boroom xel yooyu. Lay dëggal loolu, suñ boroom daa wasfu, daa melal ñooña. Dafa wax ne ba aaya innama yatadakkaru ulul albaabi, dafa wax ne alladina yuufuuna bi ahdi llahi wala yanquduuna almithaq, mooy ñi nga xam ne dañuy matal wóllëre, wóllëre Yàlla, waaye duñ firi wenn wóllëre itam. Kon ñooñu am xel mooy ñooñu. Sëñ Abdou Khadre kon foofu lu dugg, moo taxoon mu fonk matal wóllëre. Waaye boo xoolee ci kutub tafasir yi, aaya bi dafa am xissa boo xam ne dinaa ko ci nettali. Ibnul Arabi nettali na ko, moo ko nettali. Dafa am ci gaa yu jëkk ya koo xam ne eggul ca saxaaba yi, waaye bi mu déggee ñu nettali bi aaya bi wàccee, yonente bi wax saxaaba yi nañ jaayanteeg moom, mu jaaxal leen, fekk ne jaayante woon nañ moom. Ñu ne ko ñun jaayante woon nañ ak yow ba noppi. Mu baamu ko, bu ñu ko baamoo ay yoon ñu jaayanteeg moom. Ba mu noppee mu daal leen ci leeral jaayante googa, waaye bokk na ca lam wax mooy ngeen bañ a laaj kenn, ngeen bañ a laaj googu, ngeen bañ a laaj ku dul Yàlla. Sëñ Abdou Khadre bu ñu xoolee meloo ni mu ko jëmmale dafa kiimaane. Li tax mu andi xissa boobu, Ibnu Arabi dafa wax ne xas waa ji bi mu jegee loola ni saxaaba yi doon def ci aaya boobu, déggin wi ci doon am, moom daa daal di fas wëllëre digganteem ak boroomam ne dootu laaj kenn. Waaye Yàlla boo dee ab jullit ba fasanteeg moom dara, ñaari da lay natt. Nee na bi loolu amee nis kiisi rek mu génn, suñ boroom natt ko, mu daal di dajeeg ab teen boo xam ne dara ubbi ko, mu ne sarax ca biir. Yàlla nañ ci Yàlla musal te musal leen ci.
Bam loola amee mu ba mu eggee fa teen bayam ci déggiinu xissa bi, teen ba amul ndox. Ndax nee na ba mu eggee na tekk ab diir, daa dégg ñuy wax ay kàddu. Xelam dem ci ne kat moom war naa woote wallu ndax ñu mën a génn fi mu ne. Bi mu xalaatee loolu nis kii si xelam delsiwaat ci ne fasante woon naag Yàlla wóllëre ci ne du laaj kenn, te bu laajee ndimbal kon laaj na ku dul Yàlla. Daal di ne waat teg, daal di jàppaat pas-pasam boobu ne du leen laaj. Kon ba loolee amee nis kii si Yàlla gën a yokk natt ba. Ñooñu di wax ba mu yàgg ñu ne teen bii daal duñ ko bàyyi nii, léegi nañ ko sakk. Mi ngi léegi dégg ñuy wax, mu ne teg ñu daal di gaa ñi daal déggoo ci lool, daal ne léegi ñu daal mu dégg kon ñu ne nañ daal di tàmbalee gos, wut ay bant, yatt bant boo xam ne dana mën a ub teen bi. Bañ defee loolu itam mooy jikko jullit. Jullit bu rombee ci mbedd loo xam ne mën naa lor moroomum jullitam, daa war a fexe toppale loola bu ko mënee bala caa kenn lor. Kon ñoom ñu jikko jullit lañ def, waaye lépp suñ borom mi ngi nattuwaaji. Bañ gasee, bañ yettee kii ba bant ba tëje ko teen bi, ni kiis ñu tàmbalee sëkk teen bi nag, suuf si di ko fekk di dal ci bopp bi. Foofa nag moo xam ne kon léegi jeex na, léegi nag deseetu dara, xam na ne wakkiilu na ci Yàlla, laaju ndimbal, waaye nag dee dikk na fi mu ne dara xajatu, waaye teewul mu ne tekk. Bi mu ne tekk ab diir nag Yàlla dogal na jurta loolu. Nee na nis kii si mu gis luy ubbi teen bi mu ko ubbee daal di mel ne da ko wax tàllal loxo ne ko mu jàpp ci loxoom. Waa ji daal di jàppandu ci loxoom daal di génn. Bi mu génnee ci pingu teen bi xool gisul dara, gisul kenn, te am na lu ko may loxo ba mu génn. Foofu mu daal di jaaxle, nis kiisi am kàddu ak joor bu ko dikkal haatif, daal di koy laaj naka la def ak wëllëre bi mu fasante woon ak Yàlla ak wakiil bi mu wakiil ci woon ci moom, nu mu ko gisee mu jot. Foofu xoyam daal di tooy, mu daal di sat ay bayit yu am solo. Kooku kon daa fasanteeg wëllëre sun boroom ne du laaj ku dul Yàlla, Yàlla nattu ko ci loolu. Waaye Sëñ Abdul Qaadir moom waxu ko, da ko jëf. Bokk na ci la cay firnde, bu yàggut danaa ci waxtaan ak kenn ci ay njabootam, Cheikh Moustapha. Ñuy wax ba mu yàgg mu yéem kenn ci waa kër sëñ bi ne moom bokk na ci lam daa yéemi Sëñ Abdul Xaadir mooy ñàkk a leb ci ak dundam, ñàkk a leb. Faatu ñu ne bàyyiwu fi bor, loolu lu jafe-jafe la. Kuñ ko waxal rek day yéem ñëpp, nga xam nit ki bi mu laataa faatu bor yi mu amoon yëpp fay na ko doo ko faatu. Sëñ Abdou Xaadir nag ñu ne musta leb moom, nee na mbokk moom loolu daal laaj, loolu daal yéem ci Sëñ Abdou Xaadir musta. Kon day tegte leen Sëñ Abdou Xaadir du laaj kenn ku dul boromam, ndax jamono ku xam ne jamono bi ñu doon dund ba nim fi jógee jafe-jafe yi daa am, loolu kilifa bu ne jaar nga ci. Tollu nga barab boo xam ne da nga bind leetar sëñ diw wala diw sàngam, bu jamono neexee nga daal di yéwénalaat loola. Sëñ Abdou Xaadir mos a jaar ci loolu. Loolu muy lu kiimaan koo xam ne ni mu jëmmale kon xissa boobu dafa mel ne da ko déggoon moom daal koy jëmmal moom. Nga xam ne kon kooku moo tax ma indi wax ne Sëñ Abdul Xaadir bu ma koy meloo dama koy boole ci ñi suñ boroom wax ne boroom yi xel lañ. Suñ boroom tekke ne ñooña mooy ñi matal wëllëre luñ fet wenn wëllëre. Kon loolu bokk na ci wëllëre wi nga xam ne dafa dox digganteem ak boroomam. Wëllëre ñaar la, Cheikh Moussa junj na ko ci waxtaan, mooy wëllëre bi dox diggante nit ki ak jaam bi ak boroomam. Te loola boroom xam-xam yi wax ne mooy gëm Yàlla ak la Yàlla digle woon ñu gëm ko ca la jiitu woon lislaam, ak mboolem lu Yàlla digle ci lislaam.
Jokk bokk ak ci ndigal yi ak bàyyi tere yi. Loola mooy wëlëre bi dox diggante jaam bi ak boroom. Sëñ Abdou Khadir loola da ko jëmmaloon. Wëlëre bi nga xam ne moo dox diggante nit ki ak ay moroomi jaamam ku dul Yàlla. Loolu itam li ci mbokk yi indi du ma ci dellusiwaat. Kon ci bu njëkk bi rek laay indi. Mooy melo yi Yàlla jox ñi nga xam ne boroomi xel lañ. Suñ boroom jàll wax ne ñooña mooy ñi nga xam ne dañuy jokk la leen Yàlla digal ñu jokk ko, waaye dañuy ragal seen boroom, dañuy ragal itam ñaawu seet jëf muy isaab, dañ koy ragal. Foofu boroom xam-xam yi wax ne ni ma ko waxe woon léegi, jokk la leen Yàlla digal mi ngi tàmbalee ci imaan ak mbooleem li Yàlla digle ci diine ak lam digle woon ñu gëm ko ca la jiitu woon. Ñu ne dañuy ragal seen boroom ba tax dañuy def li leen Yàlla digal, waaye di moytu li leen Yàlla tere. Waaye dañuy ragal seen boroom ci li Yàlla digle ci jokk ak bokk ak wëllëre, ñu di ko sàmm. Waaye dañuy ragal ñaaw ba tax na li Yàlla digle ci loolu itam ñu di ko sàmm ngir bañ ragal ñàkk a jëfandikoo ndigalul Yàlla ba bu ëllëgee bu Yàlla seet jëf ja mu am ay ayib. Ragal loolu mooy ragal ñaawu xisaab. Moom la suñ boroom wax ne wallazina yasiluuna ma amara Allahu bihi an yuusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu al xisaab. Daa cee teg ne mooy ñi nga xam ne dañuy muñ ngir sàkku jëmmi seen boroom. Ku ne xam ne Sëñ Abdou Xaadir muñ kat la woon. Kon gaa yu xellu yooyu di boroomi xel, Sëñ Abdou Xaadir noonu la ko jëmmale woon. Lim daa toggoo ci jaamu Yàlla, dara du dox digganteem ak loola. Kon muñ foofu la mën a yem. Te lii gaar nit ñi ci ay yittey àddina dana ko gaar, waaye du tax loola dara yàq ci digganteem ak boroomam. Kon dadaa muñ ngir sàkku jëmmi boroomam, waaye di taxawal julli yi. Mouhamadou Lamine andi na ko léegi ni mu fonke woon julli ci abyaat yi mu doon def. Waaye di dundale seen wërsëg ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Waaye itam di jañ aw yiw ci lu ñaaw. Buñ gisee lu ñaaw, aw yiw lañ koy jañe, aw yiw lañ koy jañe. Loola xissa bi nga doon nettali léegi, xaw ma yaa ko wala Cheikh Moussa ko doon nettali, loola dëggal na ko. Ki ñëw di ko tudd ay nit ak jullig nit, mu ne daa fonk julli ga rek. Mu daal di ne tuddaat koo xam ne julli ga daa gaaw, mu ne daa bañ seetaan publicité rek. Kon loolu mooy wa yadra'uuna bil hasanati sayyi'a. Suñ borom bi mu leen melalee ba noppi dafa wax ne ñoom am nañ, ñi ngi ci àjjana joo xam ne dañ cay dugg ñoog ña nga xam ne ay nit ñu yëw lañ ci seen baay ya ak seen soxna ya ak seen borom kër ya ak seen njaboot ga, muy seen sët ya. Bu loolu amee, nee na malaayika yi dañ leen di ndokkeel ba bunt bu ne malaayika di fa jaar di dugg, di leen wax ne leen jàmm Yàlla nekk ci yéen ca la ngeen xam ne muñoon ngeen ko ca ba ngeen nekkee àddina. Kon sëñ Abdul Qadir noonu la meloon. Kon moom ak njabootu sëriñ bi ak ña leen roy ci baax, ñoom ñépp kon mën nañoo wax ne salaamun aleykum bima sabartum fa nihma xuqba deer. Kon loolu mooy melo yi nga xam ne moom la Yàlla meloon ñi nga xam ne dañoo am xel. Moo tax kon man bu ma koy nataal damay wax ne dafa bokk ci gaa ñi nga xam ne dañoo am xel te xellu, nga xam ne dañuy jëfandikoo seen xel ci lépp lu rafet, di ci moytu lépp lu ñaaw. Sëñ Abdul Xaadir noonu la meloon. Kon déggin yooyu lañ am ci yi nga xam ne moom la Cheikh Moussa ko doon wax, Cheikh Moussa Ndoye doon wax. Cheikh Moussa moom itam liñ ko doon waxloo Wax dëgg Yàlla, yell na ci moom, ndax am na ci cosaan. Maamam ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi la bokkoon, muy maam Moussa bi ñu ko tudde. Am na ngërëmul sëriñ bi. Bis boobee mu ami ngërëm sax, ñoom danañ ko dundal ca seen dëkk ba, ca Kajoor wala Mbaakol, ca fa ñuy wax Jokkul. Baayam itam, Sëñ Daawud Ndooy mi nga xam ne mooy baayam, ci donge tërbiye Cheikh Mouhamadoul Basir la bokkoon. Tërbiye wu na moom itam ba am ngërëm. Kon moom am na cosaan ci liñ ko doon def loo. Doonu ne rek dañ koo sant rek lu neex, dañoo xool ki ñu koy def loo. Baayam am na mag moo xam ne ci magi Sëñ Basiiru daana wax ne ma Daawuda de moom lu mu am xam naa Jaalibatu Maraaxib am na ca doole. Ma ne ko ah, mu ne ma dadaa def bu liggéeyee ba noppi ba ñëw ba root ba def li muy def lépp, guddi gune daana tare Jaalibatu Maraaxib, te ak muritoo muritu bu yàgg yàggut. Kon day tegte ne moom doomi ngërëm la. Kon am na yil la ci defloo gi. Kon ñu dellusi nag ci kàddu yi sant yi, di jégalu bu baax ci guddal gi, am ci yéene rek la. Ñu ngi jiital ci cant gi ki nga xam ne mooy kilifa kër gi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafidahu llahu wa raahu wa saxaxa jasadahu wa ataala baqaahu bi xurmati Seyxna Ahmad al Xadim. Moom suñu cant ci moom, wax dëgg Yàlla, lott nañ ci jottali ko ci cër bum ñu jox ak fonk bum ñu fonk, te lépp rek xam naa fonk cosaan ya rek la, waaye du suñ jikko, du suñ melokaan. Kon moom lañu jiital ci cant gi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko seereel Sëñ Abo mi nga xam ne Sëñ Suhaybu mi nga xam ne doomam la, moo ko yebal ngir mu jottali kàddoom ci kanamu Sëñ Sidul Muxtaar moom Sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, jiite jataay bi. Kon ñu xam ne Cheikh Souhaïbou mi sëriñ bee ko jox ndigal ci mu ñëw jot li ay kàddoom. Ci bëccëg la ma woo wax ma ko ne ma sëñ bi yónni na ma, nee na naa ñëw ci jataay bi te jot li fay kàddoom. Kon loola ak fonkeel mënu ko weesu. Kon Cheikh Mouhamadul Muntaxa cër bu toll noonu la jox Cheikh Abdul Qadir, waaye soxna Mame Bousso itam noonu la ko fonke woon. Cheikh Souhaïbou bu nettali ma léegi ne seere yu mu def ci moom, ne ko ñoo bokk bàyyi te da ko fonkoon lool, ràññee woon ko lool moom soxna Mame Bousso. Nee na kàddu yooyu si Cheikh Mouhamadul Muntaxa seere na ko ci soxna Mame Bousso. Kon loolu day tegtale ne fonk gi mu fonk cërub Sëñ Abdul Qadir biñ jox Cheikh Mouhamadoul Bachir. Kon suñ kàddu sant ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Kon ñu ngi koy seere si njaboo di ko teg ci sa loxo. Di sant itam njabootu Cheikh Mouhamadoul Bachir gépp, waa këram ñëpp, kër gu ci ne am nañu fi teew ngir jëmmal bis bi. Ñoom ñëpp biñ leen ko yëgalee, Basiiru Sàmb ma ko doon sant mu di ko yëgle ci ñoom, xamal na ma ne ñu bari dañoo wax ne doom seen lii seenu cër la. Kon ñoom xam nañ cër bi nga xam ne njabootu Cheikh Abdul Qadir jox nañ ko Cheikh Mouhamadoul Bachir ak njabootam. Ñoom ñëpp commencé fonk muy sët yi, rawatina dayra bi nga xam ne moo leen boole mooy di tudd nafsi wa diini. Loola kon ñu ngi leen sant ñoom it di leen bare cant bu baax. Ñu ngi ciy teg njabootu Cheikh Abdoulaye El Hakim ci njiital Serigne Cheikh Ahmad Mbacké. Li ma fàttee wax mooy Cheikh Mountakha moo njëkk a feeñal yéeneem ci bis bi. Loolu itam maa ngi ko seeral borom ba mu ko yëgee, moo njëkk a feeñal yéeneem ci bis bi, ci lu jagal bis bi. Kon loolu ne ko ñëpp xam, njabootu Sëñ Abdul Xaadir. Kon ñu ngi leen seereel loolu, xam leen Sëñ Muntaxa fonk na Sëñ Abdul Xaadir lool, ba man mu xeebu mii sax Bu ci jëf day mel ne Sëñ Abdul Xaadir lay jëfal. Kon nañ ko xame noonu. Njabootu Cheikh Abdoulaye Hakim itam noonu, ñoom ñëpp ñëw nañ. Way jur yi ñëpp ñëw nañ. Soxna Maymuna moom Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ngi fi. Soxna Mariama Gueye, ñu gën koo miin ci soxna Ndey, noonu. Soxna Maam Amilo moom itam ñëw na. Kon ñoo ñëpp ay njabooti sëriñ bi lañ, mooy ñoom ñooy suñuy wayjur. Ñoom ñëpp teew nañ. Ñoom ñëpp ñu ànd ak sëñ Cheikh Ahmad Mbakke, muy mi nga xam ne mooy kilifa kër sëñ Abdul Hakim. Moom itam ba mu ko yëgee, ba ma ci waxee moom, da koo rafet lool, ànd ci lool, ne loolu neex na ko lool. Daa ci teg ne soxna si moom ba mu fi jógee daa yàgg, kon ñëpp ko war a xam. Te itam seqoon na wóllëre ak ñëpp, njabootu sëñ Abdu gépp, taalibe yëpp. Loolu la ci teg, teg ci kàddu yu rafet, rafetlu ko lool moom itam. Moom itam feeñal na ci jëfam ci bis bi lool ak yéeneem, loo xam ne bëgg sëñ Abdul Hakim ak fonk sa soxna Mame Bousso ak fonk cërub sëñ Abdul Xaadir la. Waaye njabootu sëñ Abdu gépp itam feeñal nañ seen yéene ci bis bi. Loolu tam ñu ngi koy seereel mbooloo mi, di ko seereel suñu wayjur Cheikh Sidil Muxtaar, mu xam ne daal njabootu sëñ Abdul Hakim ñoom ñëpp jàpp nañ cër bi, fonk nañ ko, jàpp nañ ko ni seen cëru bopp ñoom ñëpp, góor ak jigéen. Jigéen ñi itam soxna Ami fi lay yendu, moom mooy taawub sëñ Abdu ci jigéen. Moom fi lay yendu ba mu ñëwee ba tey, ba mu ko déggee ba tey daa bàyyi yitteem yëpp ñëw moom itam. Ay rakkam itam ñoom ñëpp noonu la. Kon daal nañu xam ne ñi ngi sant ci kilifteefu sëriñ Cheikh mbooleem njabootu sëñ Abdul Hakim. Li ma yéene ci sant leen daal, sama lam yi mënu koo tudd, waaye maa ngi koy seereel mboolem, di ko seereel sëriñ Sidi. Waaye di sant itam nag mbooleem ku teew ci jataay bi, ndax tàng na lool, yàgg na lool, waaye boobu ba tey ñëpp dagg nañ seen yitte ñëw def ko ngir jokk ak bokk, ngir mottali wóllëre, ngir Yàlla, waaye ngir fonk cërub soxna Mame Bousso. Kon ñoom itam ñu ngi leen di seeral ak cant, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal fii ma ne. Ba ma fi ñëwee ba tey, fu ñu dégg sama yitte dañ cee taxaw, ñoom ñëpp ku ci da ngay fexe nu yitte jooja fajoo. Kon yéen ñi nga xam ne yéen daa dëkkal fii, da ngeen xam ne maa ngi leen sant bu baax ci dëkkiin wu rafet wi ak ci melokaan wi ngeen àndeek man ak fonkeel gi lépp gis naa ko, yëg naa ko. Maa ngi leen sant bu baax ci loolu. Bis bi itam ñoom ñëpp a ci jàpp, ku ci ne da ngaa bàyyi sa yitte yëpp ñëw taxawu bis bi ba ni ngeen fekk bis bu mel ni mu mën a mel noona. Dama sant suñu boroom ci ñoom, ndax bu ma fekkoon ñu mel na neen, ñu ñagas lool ci dëkkiin, duma ci man dara, ndax Yàlla dogal na dëkk bi ba noppi. Waaye nag suñu boroom daa dogal bi ma ñëwee fekk leen ñu mel melokaan wu rafet, neex a dëkkal lool, neex a àndal lool. Kon loolu sant naa suñu boroom ci yéen bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen daa dëkkal fii. Ñi nga sant itam mbooleem ñi nga xam ne ñoo yore woon liggéey bi, rawatina ñi nekkoon fii ci jàkka ji. Lépp lu fi am ñi ngi koy taxaw ca anam nga gën a rafet. Loolu lépp aw yiw la, lu baax la. Waaye kon na ngeen xam ne yëg naa loolu, maa ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Di mujje la ma waroon a njëkke, muy sant njabootu Seex Abdul Qadir. Waaye man dama doon kenn ci ñoom, waaye ab taalibe ci ñoom. Li Seex Muusaa doon wax ne moom jëmmam ji doy na seere ci matal wëllëre, man it doy naa seere ci matal wëllëre diggante Sëñ Abdul Hakim ak Seex Abdul Qadir. Ndax ba ma ko tuddee dama koo jox, loolu doyu ko, mu jébbal ma ko.
Kon sëñ Abdou da doon jéem a matal wóllëre digganteem sëñ Abdul Xaadir. Kon man sama jëmm sax matal wóllëre la diggante Cheikh Abdul Qadir ak Cheikh Abdoulaye Hakim. Kon loolu man firnde naa ci ne ci diggante boobu moo tax ma mujje ko. Ñoom it kon ñi ngi sant ci cër bi ñu jox Cheikh Soxna Mame Bousso, ndax dañ koo def ni seen bopp, xam ne ñoo bokk. Ndax àddina am na ci loo xam ne ñi fi teew dafay mel ne ñoo ko dese, waaye nag yëngu àddina nga jaglee laat ko koo xam ne néewatu fi, kooku day tegte na kon kooku fàttewoo. Kon njabootu Cheikh Abdul Qadir fàttewuñ soxna Mame Bousso. Kon ñoom itam wax dëgg Yàlla cër bi ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di ko rafetlu bu baax a baax. Ñi ngi sant itam ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom, waaye loolu ñoom xëy na dama ko du mun ma ko ñàkk tudd ndax man lañ fekk si. Te itam jataay bi jataay soxna Mame Bousso la. Kon bu soxna Mame Bousso teewoon ñoom ñëpp moo leen war a sant. Kon nag man ci kàddoom laay wax, waaye ci kàddu njabootam, kàddu njabootam googu itam soxna Assu moom mooy ab taawam bu mu fi bàyyi. Kon jataay bi lii moo doonoon ab jataayam. Kon moom itam kàddu yi may sant na ngeen xam ne ci ak cantam la dugg. Lu ma sant rek sant na lu ko raw. Kon na ngeen xam ne kon maa ngi leen ko jot yéen ñëpp. Ngeen xam ne kon njabootu soxna Mame Bousso ci mageelu soxna Assu ci sama tur ñi ngi sant ñëpp. Waaye ñi ngi sant itam ñi nga xam ne ñooy jàllale wax yi, ñëw fi def ci yitte bañ mën koo dégg, man koo jokkalante ci yeneen anam. Ñoom ñi ngi leen di sant bu baax, donte nag cant gi ñoom suñ kilifa sëñ Cheikh Sidil Muxtaar moo ko amee ci ñoom, ndax mooy kilifa loolu. Waaye nag ñu ngi leen di sant suñ cantu bopp. Kon na ngeen xam ne kon soxna njabootu soxna Mame Bousso ñu ngi sant yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ngir fas yéene jàllale wax yi te sonn ci loolu. Di sant sama njabootu bopp ñi nga xam ne suñ boroom da leen a wommat ci mbaaxam ak coobareem, ci fàggu sëriñ bi ak barkeem, ñu ñëw tàllal ma seet loxo. Ñoom itam ñu ngi leen sant bu baax, ndax taxawu nañ bis bi ca seen kem kàttan, def nañ ci luñ man ak luñ mënut ba bis bi mën a mel nii. Kon ñoom itam na ngeen xam ne ñu ngi leen sant bu baax ci loolu. Donte nag da ngeen a jàpp ne seen warteef ngeen di def, waaye nag ku def la la war ñu war laa sant. Yàlla dara waru ko, waaye daa digle ñu sant, waaye day sant itam ab jaam. Kon sant lu am solo la. Kon ñu ngi leen sant yéen itam bu baax ci loolu. Kon ñi ngi guddal, ñi ngi jégalu bu baax, di dellu di tuubaat, di jégalu ci kàddu yi njëkkati ci kanamu kilifa yi, waaye day kàddu yu mënta ñàkk rek ngir doxeenu jamono. Ñu ngi delluwaat di yeesalaat suñu wóllëre ak wóllëre Sëñ Abdul Qadir bi nga xam ne moo doxoon diggante Sëñ Abdul Qadir ak Cheikh Mouhamadoul Basir, ak Cheikh Abdul Qadir ak njabootu Cheikh Mouhamadoul Basir, ak njabootu ak Sëñ Abdul Qadir ak Sëñ Abdul Hakim xaasa. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñu ngi dellu di jéggulu kilifa yi ci kàddu yi njëkk ci seen kanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Benn témoignage bu gàtt rek. Damaa génn ci jàkk ji ci kër Sëñ Abdou Khadir, ñëw ba ci bunt bi ma taxaw taxaw tuuti, sëñ Cheikh Ndiaye la de ki fi doon jiite, génn fekk ma ma taxaw. Ma ne ko waaye sëñ bi doo ma baaxee tuuti ci borom kër gi. Ah, mu ne ma fii nga taxaw de mas naa fee taxaw jóge ci jàkk ji. Ne ma booba de kër gi fu la neex jaar. Ma ne ci saam xel, waaw sëñ Abdou Khadir mi lu tee mu def ni ñëpp yi def, dem kër Morel gi lépp ci seng yi ak bant yi daaj këram gi ba mu dëgër. Nee na fi ma taxaw di ko wax sama xel, mu ne te la jóge ci jàkk ji fekk ma fu ma taxaw. Mu ne ma Cheikh de xanaa bu ma neexoon def ni ñëpp dem kër Morel, wallahi allati laa ilaha xayruhu moo ma ko nettali. Bu ma neexoon def ni ñëpp dem kër Morel, lem ci bant yi, lépp ci bant yi ak seng yi defar sama kër gi. Nee na ma ne këpp ci suuf. Mu wax wax, ma ne ko sëñ bi kay fii ne boo ma dimbaliwul li ngay wax dutuma ci jëriñu. Mu ne ma kon nag déglu ma wax la lu gàtt.
Man li ma Yàlla sant ma war koo def ak li ma tere ma war koo bàyyi doy ni ma sëkk ab liggéey, du ma leb di ci boole.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Sidi Moxtaar mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi ñëw ànd jóge ci Sëriñ Cheikh mi xalifa Sëriñ Abdul Xaadir. Sëriñ Sidi mi nag ci loxoom lañu teg taxaw màggaluk Sëriñ Abdul Xaadir, mu ànd koog bokk yi ak taalibe yi nga xam ne ñoo koy jàppale te ñu bari ci ñoom ànd ak ñoom ñëw ci jataay bi. Li muy wax nag lu gàtt lay doon, ginnaaw bu mu sante siyaare Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye siyaare njabootuk Sëriñ Abdul Hakim ci njiitul Sëriñ Cheikh mi toog ànd ak njaboot gi yëpp. Sëriñ bi leen nuyu di leen siyaar, di rafetlu lool nag jataay bi. Wax dëgg Yàlla mi doon seenu lépp ba tax mu jagleel ko soxna Maam Bousso, gis na ci lu ko raw, ndax bokk yu daje ànd ñëw teew bokk ak Sëriñ Abdul Xaadir bis bi, wane na ne yéen li ngeen bokk xam ngeen ko te yéen koy sàmm. Kàddu yi fi jibit rek doyoon na ngir ñu woote jataay bu mel nii. Sëriñ Moussa wax na fi lu am solo ci matal kóllëre, te loola Sëriñ Abdul Xaadir mën nañ ne mën na koo jëmmal. Bu ñuy wax jëmm ju matal kóllëre moom doy na ci misaal, bu teewee rek doon jëmm ji, diggam ak boroomam, diggam ak njabootam, diggam ak julliti Yàlla yi, waaye diggam ak àdduna. Amut genn wet goo xam ne lii Sëriñ Babacar wax léegi rek mooy li ko Yàlla santoon ci la tënku woon, lu ko Yàlla tere ba na ko wooyu, lu mu ko digal def na ko. Loolu nag mooy kóllëre gi jiitu ci kóllëre yi, te képp ku ko matal nag da nga mën a matal li ci des. Kon Sëriñ Abdou Khadre mooy misaal mu dund ci sàmm kóllëre ak matal ko. Waaye di sant baax it nag ci kàddu yi nga xam ne seere nañ ko fi ci soxna Maam Bousso. Kon wane nañ la Sëriñ Abdou Khadre defoon ci moom ba mu dikkee ci kër Sëriñ Abdul Hakim, loolu la fa nekkee ba wuy ji borom, muy tegu ci yoon. Sëriñ Abdou Khadre li ko Yàlla binde woon, kóllëre gi mu doon sàmm digg ba boromam bokk na ci taxawu njabootam, yar leen, jàngal leen, teg leen ci aw yoon ba ñu xam ne ay julli lañu war a doon, ay muriiduuna saadiquun lañu war a doon, ay góor ak jigéen nag. Kon mel na nag liñ seere fii ci soxna Maam Bousso, mel na ne lam jàng woon ci kër way juram ba mu dëkkee fii loolu doon tari. Loolu nag mooy li taxoon sëriñ bëgg jataay yi di am. Daa baaxoo nag at mu jot bu ñuy waajal màggal Sëriñ Abdou Khadre, tànn na ci bokk yi ak ñi séqoon ak Sëriñ Abdou Khadre ay jataay. Ren ji bii mooy ñetteelu jataay. Dafa nañ ko Gédé kër sëñ Modou Awa Soxna Mbàkke, dafa nañ ko Mbàkke Njaayeen kër sëñ Maam Daru Njaay, tey jii ñëw ci ko soxna Maam Bousso. At mu jot noonu lay demee ngir kóllëre yooyu ñu gën koo dëgëral, waaye nag fàttali nit ñi it jikko yu baax yi. Tey jii ku fi teew war ngaa jël bind ci dundu Sëñ Abdou Khadre, jël ko ci sëñ Abdul Hakim, waaye war ngaa jël bind ci soxna Maam Bousso ci ni mu taxee woon ci biir kër gi, li ko dongo daara ji seereel mu nuroo lool ak la Maam Samba Marema seereeloon soxna Jaaratullahi ca kër Maam Mor Anta Sali. Kon loolu sëriñ bi moom moo taxoon mu bëgg lool jataay bi, bëgg lool nag ci jataay bi. Sëriñ Cheikh, sëriñ bi ne mi ngi lay sant bu baax ci taxawaay yu rafet yi. Njaboot gi ngeen àndal ñëw ànd ak sëriñ Abdou Khadre, xam ngeen ne kon mbir mi benn la, tax ngeen ñëw ànd ak moom. Mi ngi leen di sant di leen gërëm, waaye di ñaan sunu moom gën leen a sàmm, gën leen a dëgëral, waaye yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha it, ndax taxawaayam ci yoon wi, ci diine ji, ci réew mi, lépp rafet na. Kon Yàlla ko Yàlla gën a sàmm. Ñu ngi ñaan ñëpp ñaanal ko ko, ñun ñëpp ñu ne ci ginnaawam ànd ko ak moom. Kon kaddu yi daal moom la sëriñ boo xam ne dina ko jottali ci jotaay bi lu mu gàtt gàtt, ndax rafet na, sell na, mat na. Li mu ci jubloon lépp am na ci lu ko raw, ndax bokk yi teew nañ, dégg nañ fi kaddu yu am njariñ, jële nañ fi ay bind yu ñu mën a jariñoo boo liggéey. Te fàttali ko Sëriñ Abdou Khadre loolu dong la woon. Yàlla da koo ñëw andi mu mel ni ko Yàlla melal, way juram seere woon ci loolu ba muy ñëw, mu ñëw nekk fi noonu ba ak liggéey liggéey mat mu dem. Waaye dund gi nag war fee des. Li xakim ba waxoon ne yow jaam bi na nga fexe ba doon waxtaan wu rafet, ndax noo mën a mel ci waxtaane nga mujj. Wa innamal mar'u xadithun ba'dahu fa kun xadithan xasan liman waa. Tey jii nag kàddu yi ñu fi dégg xamal nañu ne Sëñ Abdou Khadre kaana xadisan xasanan, Sëñ Abdul Hakim moom noonu, waaye soxna Maam Bousso mi tax ñu ne jotaay bi it kaanat xadisan xasanan. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal, dolli ko yërmaane ak ngërëm ak njéggal, waaye taxawu njabootam, taxawu jullit ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bi mu ñëwee léegi ci koñ bi, ñëpp soppi nañu aw doxiin, ndax aw doxiinam ku nekk xam na ni sëñ Jili royukaay la, waaye nag àll la dee su ko noyo mat, ndax sëñ Jili yorut sëñ Basiiru la yor.
Yarub Sëñ Basiiru mooy yarub Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa ko yar. Kon nag yàlla na ngeen yàgg fi suñ kanam, Sëñ Muntaxa yàgg fi suñ kanam, waaye Sëñ Jili mi ñi dañoo bëgg ngeen ñaanal nu ko mu yàgg fi suñ kanam. Ndax du ñuy ci koñ bi léegi kàccoor yi mel ni man yëpp dañoo soppi doxin ndaxu doxinam. Yàlla na fi yàgg te wér, te ngeen yàgg fi te wér.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi jël ab nuyoo bu tedd, bu sell, di ko def ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko teg ci loxoy rakkam ju tedd ji, Cheikh Sidi Muxtar ibnu Cheikh Abdul Qadir. Di ko ziyaara bu baax a baax, di sàkku tamit ci moom ay ñaan. Waaye nuyoo boobu tamit ni lañ koy jottulee Sëriñ Cheikh Sëriñ Abdul Hakim, ngir mu jottali ñu ko njabootu Cheikh Abdul Hakim gi fi teew ak gi fi teewul yépp. Waaye di jël nuyoo bu tedd tamit, bu sell, jëmale ko ci doomam jadi Cheikh Abdul Qadir, di seereel Sëriñ Sidi ne sëriñ bi jataay bi daf ko ñor lool, ndax dontale man Sëriñ Jiili waxoon na ma bis bi, te ba ma ko waxee rek ma fas yéene teewe jataay bi, waaye ci suba teel, du fajar waaye suba teel la ma sëriñ bi wool boppam, ne ma Sëriñ Abdul Qadir ne dafa am jataay bu ko mbooloo mi taxawu màggalu Cheikh Abdul Qadir, jataay bu ñu jagaleel soxna Mame Bousso. Mu wax ma ko, ma bëggoon nga dem teewal ma ca, te boo àggee nga jëlal ma fa kàddu, daat say boole ay kàddu yu jëm ci soxna Mame Bousso. Bokk na ca lam ma wax xarfiyan: soxna Mame Bousso moom da doon sama rakk ju sori woon ci sama biir xol. Loolu moom ni ma ko waxee rek noonu la ko waxee. Loolu nag dafa làmboo lépp, ndax loolu li muy wund moo di ne kenn ku ne xam na ne Sëriñ Abdul Hakim ak Sëriñ Muntaqa seen diggante umpul kenn. Kenn ku ne xam na ne lay xew seeni kër tamit du ñu umpante. Bu waxee loolu rek, loolu li muy tegtale mooy waxi Sëriñ Abdul Hakim la ci xolom bu sedd ci moom, waaye ngërëm yu yaatu yu jëm ci Soxna su sell soosu, yaakaar naa ne seere yi ci ñi dund ak moom seere nañ ko fii, te yaakaar naa ne loolu dara mënu koo gën a wér, ndax ku xamul moom mënoo wax, waaye ki xam dund bu waxee ñu war koo mën a gëm. Te yaakaar naa li ñu seere ci moom ci ay jikko yu rafet ak i taxawaay wuutewul dara ak lañu daan dégg ca ña nga xam ne dunduñ seen jamono, waaye dañu daan nettali yu rafet, ay jikko yu sell ci ñoom. Waaye sëriñ bi daal di waxaat tamit loo xam ne ci sëñ Jili mii, loo xam ne tamit baat ay baat la, ni ma ko waxee rek noonu la ma ko waxee, ndax yu gàtt la waaye dafa làmboo lépp. Mu ne ma sëriñ Jili kat moom dafa jóg rek ma am yaakaar ci moom. Loolu tamit baat yooyu noonu la ma ko waxee. Loolu nag moom tamit seere bu rëy la. Yaakaar naa ne ak Cheikh Ahmadul Khadim ba waajuram bu tedd ba di dund, am na ku ko masa gane si ba mu gisee sëriñ bi, loolu la waxoon ci moom, dane atafarrasu fiihil xayr. Loolu mooy kii kat am naa yaakaar ci moom, wala nga ne kat kii kat bàyyi leen ko xel. Loolu seere soosu moom laa Cheikh Mamadou Mountakha def ci sëriñ Abdul Qadir mi. Te yaakaar naa ne tamit loolu ñun ñëpp xam nañ ne loolee mu yaakaaroon ci moom rek moo nekk ci moom ci ay jikko yu rafet. Sëriñ bi moom ku mu wax ci moom loolu rek du xool ne sëriñ Jili doomam la di ab jarbaatam, waaye na mu mel loolu moo ko yitteel. Moo tax loolu la wax, sëriñ Jili moom dafa jóg rek ñu am ci moom yaakaar, te loolee mooy li am ci moom. Kon sëriñ Jili, sëriñ bi mi ngi ànd ak yow jataay bii, te waxal nga ko sa bopp ne ba mu ko yëgee ba tey noonee rek la la wane yitte jum ci am. Te yaakaar naa ne sëriñ bi ñaare lu ko ñor ginnaaw fajar buy leer jàpp foofu wala ginnaaw tuuti jant bu fenk, ñaare yi nga xam ne da koy fanaanoo mu ñor ko ca waxtu yooyu lay faral di woote di ko joxe ndigal, te waxtu woowee la ma ko wax. Kon loolu am na lu muy tegtale ci yittewoo bu mu yittewoo ak jotaay bii. Waaye loolee nag lu li ko waral lu yàgg lay doon, ndax kenn ku ne xamoon na digganteem ak Cheikh Abdul Qadir. Yaakaar naa ne ku am sa doom di dagg sa yitte di ko gane ji ci dëkk boo xam ne du dëkk ba nga nekk, yaakaar naa ne loolee lu la nit jege-jege ci deret tamit ak fonkeel ak jaxasoo, loolu moo koy waral. Te kenn ku ne daana dégg nga ni Cheikh Abdul Qadir ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ca Mbul. Waaye soxna Mame Bousso mii ci kër Cheikh Abdul Hakim, loolee tamit am na lu muy tegtale. Te noonee tamit la deme woon moom ak magam ja Cheikh Mouhamadul Bachir. Yaakaar naa ne koo ci dem ci këram am na luy tegtale loolu. Kon jataay bii lu neex a neex la, day mel ne Daarul Minan yépp rek ñoom ñoo moom jataay bii, ndax kat ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ kat, neex na lool nag soxna Mame Bousso di sunu bàjjan nekk ci suñu kër waajur Cheikh Abdoul Hakim. Loolu yaakaar naa ne ñun ñëpp ay ndaw lañ, waaye loolu kat day tegtale ne suñu soxna Mame Bousso suñu féete la. Kon bu jataay bi amee, balaa bégal kenn, ñun ñoo ci gën a bég. Kon Sëriñ Sidi, ñu ngi lay sant ci turu sëriñ bi ci lii ngeen ko defal, ndax ni ma ko waxee sànq rek, moom ngeen ko defal, ndax li ci daje lépp a tax. Jataay bi bu dul woon loolu sax, jagle bi lu ama am solo la, ndax liñ fi dégg ci ay waxtaan ci lu ñu mën a jariñoo ci ay bind, yaakaar naa ne lu baree bari la, lu yaatoo yaatu la. Lii ñu doon waxtaanee muy thème bi, muy alwafaau bil ahd. Alwafaau bil ahd lenn la rek ci yi nga xam ne lislaam da ko fonk, te boo demee ci alquran mu ci soññ jullit. Waaye ki waral ñu koy waxtaane tey moom muy Cheikh Abdul Qadir, dafa am baat bu mu siiwee, te baat boobu day mel ne moo làmboo jikko yu rafet wala bépp bind boo xam ne dafa am solo te lislaam di ko jàngale, muy al istiqaama. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na soxaabi bu tudd Abu Amr Sufyaan ibnu Abdillah al-Thaqafi bu mas a dikk ne ko: dama bëgg nga waxal ma ci lislaam loo xam ne duma ko laajaat kenn sa ginnaaw, wala duma ko laaj ku dul yow. Yonent bi la mu ko tontu gàtt la: qul amantu billah summa staqim. Kon loolu li muy tegtale moo di ne la alquran wax ay yoon tamit ci alquran, la alquran la suñu boroom wax ay yoon tamit ci alquran, nga xam ne même baat bi la jëfandikoo, dem wax ko ci ay béréb yu wuute, muy baat boobu nga xam ne dafa làmboo lépp te Cheikh Abdul Qadir fes ci lool, ñëpp xame ko ko, suñu borom baamu ay yoon ci aayaat yu bari: inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma staqaamu. Am na fu mu wax: tatanazzalu alayhim almalaika. Am na fu mu wax: fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Kon loolu li muy tegtal rek mooy lii ñu doon waxtaane, ak Cheikh Abdul Qadir moom daf ko dund, jàngale ko, waaye jàngale bi mu ci gën a def nag mooy dund ko, nit ñi di ci teg seen bët. Sànq nii rek Sëriñ Chouaïbou mais mu Sëriñ Bachirou Mor, sànq biñ toogee daf ma wax ne ma dafa am benn mag mu ko nettali ne ko Sëriñ Muntaxa daf ma am sa fekk ci Sëñ Saliou muy waaj a dem ci Sëriñ Abdul Qadir, mu ne ko nañ far ànd. Ba ñu demee, Sëriñ Abdul Qadir xam bu mu xam digganteem ak Sëriñ Mamoor Pakala, te ñëpp xam digganteem ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ci xaritoo bu ñu xaritoo woon ak jaxasoo bu ñu jaxasoo woon. Mu ne ko: ana Mamoor, ana Sëriñ Mamoor?
Mu xam ne àndul ak ñoom, mu wax mag moomee ne ko demal jëli ko. Nga xam ne kon foofu la muy def mooy dëgëral wëllëre seen diggante. Xam nga loolu bu ko defee moom ñoom ñaar lu ñu amoon ci kóllëre rek wala ci wëllërante rek dana gën a dëgër. Kon loolu da koo jàngale foofa. Kon thème bii Sëriñ Abdul Qadir da koo dund, waaye da ko daan jàngale ci dund gi mu daan dund bis bu set ak nit ñi. Kon yaakaar naa ne Sëriñ Sidi liñ ci mat a wax lépp ñi ma jiitu wax nañ ko. Dañuy ñaan rek nga ñaanal, ndax li ma xam ne moo nekk ci xolu sëriñ bi ci wax ci soxna Mame Bousso, ba ma ko waxee rek laa yëg ak gàttal ci wax ko. Moo tax baat yi ma jot a wax ma jàpp ko ne dama ne woon bu ma dikkee sax loolu laay wax rek mu tënk lépp. Ma ne sëriñ bi kat nee na lii la la wax, ndax loola dafa tënk lépp. Kon sëriñ bi dañuy gàttal foofu rek. Yow nag sa digganteeg sëriñ bi moom, sëriñ bi dama la mos a yónni yaakaar naa 3 at ci ginnaaw ci màggalu Sëriñ Abdul Qadir, ma ñëw ci yow. Ba ma dikkee ak nga nett li ma loo xam ne Sëriñ Souhaïbou da koo waroon a def yëpp lu jëm ci yow, mu taklif ko Sëriñ Mountakha ko demal doxal ko sa rek sëriñ si. Kon loolu moom dana tegtale ne sa diggante ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, kon dana xam ne fekk bi nga fi fekk nga jiite lii di ko taxawee taxawee mu rafet, bu ñu demee kat jot li ko ko loolu dana yokk mbégteem. Kon ñu ngi sàkkuwaat ñaan, di la ziyaara, di la ndokkeel bis bii di ñëw, di ñaan suñu borom ñu àgg ci ak jàmm, te lépp luñ ci ñaan sax suñu borom nangul ñu ko, te ñu fekke koy at yu bare bari. Allahumma ja'alna min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu ñaan.